Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi kon ñu tàmbalee ko ak la nga xamante ne xewoon na samedi ba ñuy voté ci Assemblée nationale ngir dindi malaanal kiirlaay Khalifa Babacar Sall, ba ñu teg fa loxo nag yenn ci ay ndaw. Daat nañuy xamle ni ci boobee dossier ña nga kon bañ leen jàppee dañ leen a yóbbu ca commissariat central gannaaw 2 fan yoo xamante ni kon téye nañu leen. Jamono ji ña nga ca cave bu tribunal bu Ndakaaru di xaar ñu présenté leen kon juge bi. Ca manifester yooyu ñu doon manifester, ñu indi ci ay leeral fan kon la ñu ko teg. Niñ ko waxee, jóge nañu kon ca commissariat, ña nga ca cave bu tribunal bu Ndakaaru. Procès la ñu jëm, moom la wax ministre bi ñu dénk wàllu ko yoon ci mbir yi Khalifa Ababacar Sall. Kàddoom yooyu, maître Amadou Aly Kane taxaw ngir àq ak yelleefu doomu aadama gis ni mënoon naa ñàkk, moom jëwrin ji mënoon naa daal doxalee neneen ci boobee dossier. Wax jooju moom jaru ko woon ndax procédure bi jàpp nañu ni daal ca la mu xalaatee waxu mbiri procès teel na loolu, la ca des moo ëpp solo. Kii di maître Amadou Aly Kane doonoon gan gi ci xibaaru digg bëccëg bi, ñu teewlu ko.
Kàddu yooyu nag nekk na kàddu yoo xamante ne ministre bi mënoon na ko ñàkk a wax. Bon, waaye ba tey aussi mën naa jàpp ne ministre bi moom professeur droit la, dafa wax waxu professeur, waxewul comme un praticien du droit, comme koo xamante ne dafay liggéey ci droit comme un magistrat wala un avocat, parce que dafa am yoo xamante ne xëy na daf ko ump ay règles de procédure. Alors il faut que ñu xam ne dindi malaanu kiirlaayu député tekkiwul ci saa si dañ ko war a atte, parce que moom Khalifa mbiram mu ngi ci loxo juge d'instruction buy nekk di def enquête, te enquête bi sotteegul. Il faut que enquête bi sotti, juge boobu daal di jël dogal ni man de enquête bi def naa ko, waaye li ma gis daal, maanaam li ñu wax, li ñu leen tuumaal nekk na ba pare, ñoom ci seen bopp jàpp naa ni ñii ñoo ko def. Yaakaar naa ni xëy na député yi mën nañu saisir Conseil constitutionnel, xëy na ñoom mën nañu invoquer violation article 52, violation article 100 du règlement intérieur, violation également même article 51 du règlement intérieur ak violation article 3 de la Constitution du Sénégal. Alors yooyu yëpp nekk na yoo xamante ne bii mën nañ ci sukkandiku wax ni procédure bi jaarul yoon.
Ba ngoog njabootu Khalifa Sall jamono jojee ñoom ña ngay naqarlu Assemblée nationale ni nga xamante ni kon doxale na ko député yi 13e législature bi gisuñu ci seen bopp. Terewul nag ndem sax jàpp nañu ni procès la ñu jëm, ña ngay am yaakaar. Cheikh Hassana Fall, Pape Sangone Mbaye ñoo leen fekk fii ci Grand Yoff.
Ay kanam yu tiis ñoo ñu dalal fii ci Grand Yoff. Mbokk Khalifa Sall yi dalal ñu seen kër te duñu xamal ni malaanu kiiraay gu ñu summil seen mag nekkul loo xam ne jaaxal na leen.
Am nañ ci metit, amuñu ci metit, ndax loo tax amuñu ci metit? Xalifa muuruñu ko sax ba koy muri. Ñun Xalifa ci meer ñoom nee nañ lañ ko jàppe. Delluwaat ñu toog lu mat 2 waxtu, ñu del siwaat ni député la, muur nañ ko miraanu kiiraay. Léegi nee nañ muri nañ ko. Muri bi xanaa bu ñuy muri ñu muri ko ba teg sax dëkk bi moo amatul loi.
Khalifa Sall, pour man sax gars yi dañoo taxaw fi woon ne Khalifa Sall du député. Tey suñu demee assemblée nag Khalifa tey député yi taxaw naan Khalifa Sall député la, man loolu dañoo war a jaaxal ñun ban Sénégal lañ nekk.
Waa kër gi te ñaawlu loolu doxalinu député yi ci pencum ndaw réew mi.
Ca ensemble ba doxale wu ñu yoon, amul kenn ku fa doxale yoon.
Tey biñ koy muri waa ensemble tàccukat yay waykat yi, ñun amuñu député, député amuñu ko de. Ñun waa dëkk bi ñoo leen woteel ba ñu gañe. Macky Sall woteelu leen.
Ay mbokkam fàttew ñu joxoñ baaraamu tuuma ñii tax ba Khalifa nekk ci kaso gi.
Ki yore siddit bi, yore bopp bi, xam nañ ko ñun. Xam nañu ki yore bopp bi, yore siddit bi, yore lépp, xam nañ ko, mooy Tanor Dieng. Tanor lii waroon na koo rus a def, mbaa mu jomb koo def, wala mu wax ñun ñi xeetu Khalifa ñu xam ne moom wax na.
Ëpp na 8 weer ginnaaw ba député maire Ndakaaru Khalifa Sall ñu téye ko ci kaso gi. Léegi nag malaanu kiiraay gi ko doon muur waa assemblée dindi nañ ko ci moom. Mu nekk jëf joo xam ne waa kër Khalifa Ababacar Sall ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax.
Ñi moom diggee woon nañ ko def ko mu jëm ci ndaje moo xamante ni namoon nañ ko liggéeykat yi bokk ci AFTU ak Tata xëy togaanu ñaxtu gàllo morso yu xonq ca kon seen camp ba fële ca Caaroy, seen dal fële ca Caaroy la ñu xamle lu ni mel. Ne nañ nag bu ñu génnee ci gàmmu gi danañu déposer préavis de grève. Li ko waral ni ñuy liggéeyee mënatu la wéy, faaw ñu taxaw xoolaat ko. Dañu ci ànd ak Salif Sow, Asmalik Diop ña nga woon ca seenum ndaje.
Ñiy liggéeyee ci minibus Tata yile seenub mer ñu ngi ko becci ci kanamu bërëb bi ñuy woowee Mectrans. Bërëb bile dafa am solo ca ñoom ba tax lu ëpp solo it ca la ñuy wax fa lañ ko beccee.
Loolu nag day jeex tey, te bu jeexul tey dinañ déposer bu ñu fi jógee préavis de grève. Nous sommes prêts à tout. Waxoon naa ak si AG ba suñu deful ndànk, defe naa ne oto yi pour ñu dem Tivaouane sax, ah néew ma yeneen oto yi, mais AFTU dagal naa ne duñ dem Tivaouane.
Kontaanuñ benn yoon ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk wàllum dem beeg dikk bile ñu yeesal ko. Looloo waral ba ñi nga xamante ni ñi ngay kaas nee ñu ki jiite Mectrans di directeur ba nañ ko dàq ndax liggéeyut.
Ñu ngi demandé départ Pape Pouye parce que Pathé Pouye, responsabilité bi nga xam ne moom la ko AFTU jox, moom la ko transporteur yi jox, amul capacité bi. Donc anarchie bi nga xam ne moo fi am yëpp, moom moo ko fi def. Donc nit mais nit ku mel noonu mënoo jiite structure boo xam ne yow au moins il a structure boo xam ne ay milliers de travailleurs fi nekk, koo xam ne maîtriser wul le code du travail, maîtriser wul nit ki ni mu mën a toog ak nit kooku, waruñu ko jox structure bu mel noonu.
Dañoo xaar ba sonn, ñu ngay bëgg a dee. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy contrôleurs yi, chauffeurs yi ak receveurs yi minibus Tata yile nee ñu 10 at a ngi nii ñu leen di bundu xatal.
Captrans dafa faillir à sa mission, parce que Captrans bi bu fekkoon moom moo war a formaliser le secteur du transport, mais li fi nekk ñi si Njaga Njaay ñoo leen tane, parce que fi ngay gis liggéeykat bu xëy 4 heures du matin, kayit yaa ngi nii ma tàll léegi ñu koy gis, wàcc 19 heures, ñu woo ko fii Pathé Pouye convoqué ko ne ko da nga teel a wàcc, ñaata heure la liggéey.
Ki jiite Mectrans te li nga xamante ni ñooy liggéey si Tata yi nee ñu nañ ko dàq moom ba ñu jokkoo ak moom day nangu wute yey yàbbi ci mbir mi le. Looloo waral ba liggéeykatu Tata yi sax nee ñu OFNAC nu dugal loxoom ci coow li ba lépp.
Tiwaawan ak gàmmu gi ñuy waajal foofee, 33 village yi war a dëkk bu sell ba bi yoon boole nañu ci opération yi ñu doon def ngir daal seetal ko, defaraat ko. Ci wàllu woowu nag xamle nañu ni ndaw ñi dugal nañu ca seen loxo bu baax, waaye it ministre bi nga xamante ni moom moo yor wàllu ko environnement moo nekkoon ci ginnaaw meeru Tiwaawan àdduna ci micro Cheikh Anta Diop.
Monsieur le ministre Mame Thierno Dieng ñëw fii ci Tivaouane ci cadre Mawlud, cadre gàmmu bi, ngir indil ñu matériel boo xam ni daf ñu koy jàppale, jàppale ko population yi, jàppale ko le comité d'organisation du Mawlud pour que Tivaouane nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu set la. Defe naa su ñuy wax li l'islam, su ñuy wax xadaratu Cheikh, su ñuy wax Tivaouane, set moo ci war a jiitu. Dëgg la, président de la République joxe na ay ndigal ci ministère yëpp pour que ñu fexe ba gàmmu gi jaar yoon. Ku si nekk defe naa def nga ci li nga ci war a def, wante nag su set amul dara du mën a am. Loolu moo tax depuis lors ñi ngi ci, mais nag ku ne xam na ni doole municipalité ak doole comité d'organisation bi mënu la matale liñ soxla yëpp ci wàllu matériel ngir dëkk bi set. Kon tey jii bu ministère de l'environnement déplacé woo ak boppam ñëw indil ñu lii, defe naa ni ndimbal lay doon si ñun pour que ni ñu bëggee tey jii yaatal nettoiement bi nga xam ne du yam rek si Tivaouane traditionnel, mais ba ñu koy yóbbu ba si quartier rattaché yi, dina nekk loo xamante ni dinañu yomb. Matériel bi nag dinañ ko utiliser avant gàmmu gi ngir dëkk bi set, mais buñ ci jógee également am na si biir Tivaouane ay groupe de balayage ci quartier bu nekk, dinañ yëkkati matériel jox leen ko ndax ñoom aussi ñoo ñuy dimbali ci nettoiement bi, gannaaw bi nga xamante ni le gouvernement avec le président Macky Sall jël na matukaay yëpp. Def naa dañuy wax modernisation de Tivaouane, mais modernisation nag cet moo ci jiitu. Kon pierre bi nga xamante ni monsieur le ministre ñëw na tey jii di ko teg ci li ñuy tabax ngir Tivaouane bu yees, xeer bu ci am solo la. Kon yàlla nañu Yàlla yóbbu si gàmmu gi si jàmm, mais buñ si jógee aussi ñuy dalal xelam que ni matériel bi du dugg si biir ay kër, mais ay groupe lañ koy jox ñu continuer di ko nettoyer dëkk bi.
L'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, ñoom nag liggéeykat yi ci pàttaliku doon nañu kaasaka naqarlu ñàkkuk matériel goo xamante ni ma nga ca l'hôpital ba. Loolee am nañu ca taxaw kilifay Tivaouane, waaye it ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa fondation Sonatel xayma nañu xaalis ba ñu fa dugal ak matériel ba toll na ci 350 millions diggante garab ak yeneen i jumtukaay. Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw benn bés boo xamante ne dañoo dumooyu woon salle d'hospitalisation yi gere woon, ñiy liggéey fii ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane nooyuwaat bu baax, ndaxte dégg nañ seen mbébét ak seen njàmbat. Fondation Sonatel njukkeel leen, indil leen ndimbal lu jëm ci wàllu ay garab ak ay jumtukaay.
En tant que fondation Sonatel, ñëw fii ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh, ñëw jàppale leen ci loo xam ne dañ ko soxla woon. Presse bi itam jàppale nañ ci lu bare, ndax ñun à travers la presse la ñu yëgee problème yi nga xam ne mi ngi amoon ci hôpital bi. Fondation Sonatel moo yëg information bi ni lii war na ci jug, ndax hôpital bu toll ne hôpital Mame Abdou Aziz Sy nekk ci dëkk bu sell wii di dëkku Tivaouane ak quelques jours di mawlud. Loolu moo waral sunu teewaay tey jii. Ñu andi fi nag ay kit, andi fi ay consommables d'une valeur de 6 millions, jébbal ko hôpital bi, jàppale leen, wan leen sunu solidarité encore une fois ci wàccaayu mawlud bi.
Mbir mi nag sedd xolam lool. Ki nga xamante ne moom mooy médecin chef régional gis ne bu ñëpp defoon ni de, hôpital bi du ami jafe-jafe.
Loolu ñu ciy gërëm fondation Sonatel non aussi luñ ci mën a dem, lu ñu mën a dimbali ci hôpital bi, ñu dimbali ñu ci, parce que hôpital Abdou Aziz Sy Dabakh hôpital bu mag lañ ko bëgg a def, nga xam ne ku fi ñëw mun fee fajoo ba mu jeex te doo fi jógee. Loolu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr am na yéene bi, dana fi ñëw ci hôpital bi, dana ko xool, def diagnostic bi, li ci war a def dañ ko, lu mu ci war a def dana ko def, incha Allah.
Jëwriñ yi nga xamante ne moom mooy yor wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr dikkoon fii ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ngir nag coytu jafe-jafe yi nga xamante ne liggéeykat yi am nañu ko. Wax na seen kanam ne plateau technique bi daañu ko gën a yokk ba ñëpp mën na ñëw di fi faju si.
Mi ngi noonu ci lu jëm ci aéroport international Blaise Diagne bi ñu war a ubbi. Am na ñoo xamante ni ñoom njàqare la ñu ci am fële ca Ziguinchor. Ñi yëngu ci wàllu tourisme nee nañu kon dalul seen xel daal. Loolee la ñu xamle ci ndaje moo xamante ni amaloon nañu ko ci adjoint bi. Kon inspecteur d'académie ba nekkee foofu di président Casa Sports, moom moo sax wax njàqare googu fi mu ko teg nag, dénk na ko suñu ndaw foofee Boubacar Diassi.
Ubbi boobu tamit, li ñuy xalaat ñun ñuy dëkk Ziguinchor, surtout dëkk Casamance, c'est que rafet na trop, mais ñun suñu vol yi yëpp bu ñuy wàcc aéroport Dakar la ñu doon wàcc. Mais normalement bu ñu jàppee ci gouvernement bi arrêté, mooy aéroport Blaise Diagne rek mooy recevoir ñun ñëpp. Aéroport Léopold Sédar Senghor aéroport militaire lay nekk. Intérêt population bi moo tax ma jóg. Ñu ngi ñaan gouvernement bi ak président de la République, bés bu nekk am na ñaari vol yu jógee Ziguinchor dem Dakar. Bu ko defee nag tey ñu war a wàcc Dakar, wàccuñu Dakar. Bu ñu naree wàcc Ndiass, war a jëlaat taxi dem ba Dakar, dina métti lool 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 ci waa Ziguinchor. Te président de la République am na ndogal bu mu jël bi nga xam ne moom lañ considéré tey Casamance comme zone touristique bi nga xam ne war nañu ñaax tourisme bi. Te fii ba horizon 2025, 300 000 touristes ñu mën a ñëw Ziguinchor. Boobu ko defee nag war nañ leen motiver ñu mën a ñëw. Te motivation bi mooy lan? Ñu permettre avion bi jógee Ziguinchor mu mun a wàcc toujours Léopold Sédar Senghor.
Ci wàllug kiw gi ak nu ñu mën a def ba aar ressources naturelles yi, ci suba lañu ko ubbi, gën a xamle ak disposition yi nekk ci charte yi gën a kawe ci réew mi mu soxal loolu environnement, waaye it daan yi ci képp ku ñu jàpp sa loxo gis ni jalgati nga. Nettali Aminata Bari Sow.
Aar jaww ji ci yenn xeetu mbon mbon yiñ koy def, loolee waral ñu amal ndaje mi lee. Ndaje mi nag, ñi ko amal mooy ay juge ak ñëpp ñoo xam ne dañ leen dégg lu jëm ci wàllu jaww ji.
Xam nga, bu ñu nee environnement ak développement durable, bu ko wolof bëggee wax, danaan lépp lu jëm ci jaww ji rek. Te jaww ji lépp a ngi ci: asamaan saa ngi ci, suuf saa ngi ci, nit ñaa ngi ci, mala yaa ngi ci, garab yaa ngi ci, ndox maa ngi ci. Donc loolu lépp fu mu bokk, ñu war koo mën a saytu. Dañoo dem a dem ba jamono wane ni nag saytu bañ ko war a saytu daa des lu bari. Des lu bari googu nag moo indi yàqute yi mu yàq ci réew mi, ndax dina yàq ci wàllu wér-gu-yaram, yàq ci mine ak géologie, di yàq ci ndox mi ni ñu koy bayee ak géej gi, yàq loo xam daal wax dëgg Yàlla buñ ci taxawul mën naa indi jéye ju rëy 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 ju gën a métti ju fi masam. Loolu moo tax bi ñu demee ba xam ni loolu mi ngi bëgg am, di génnee ay texte. Li texte mooy mbiru yoon ak ni ñu koy jëfandikoo ba nit ñi bañ cee gën a loru.
Ci fàttali, ci constitution sénégalaise bi lee, protection de l'environnement bokk na ci article yu bees yiñ ci dugal.
Dañu ñëwoon pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk Cour suprême, naka la ñuy li nga xam ne mooy li ñu naan mine, suñ koy jëriñoo, lan lañ ko war a def te du yàq li nga xam ne mooy environnement, comme ni ko sama collègue bi waxee léegi, mooy lépp li nga xam ne mooy ndox, mooy suuf, mooy li ñuy noyyi. Ndaxte tey li nekk si biir suuf si, il faut ñu jëriñoo ko, ndax suñu nee or, suñu nee pétrole, ah, njëriñ la si réew mi, mais njëriñ bi si réew mi itam warul gën a nekk si kaw li nga xam ne mooy li ñu yaakaar mooy Environnement.
Sénégal daal di dalal code minier bu bees. Ñu jàpp ni code boobule, buñ ko amalee, askan wi nga xam ni dañuy faral di dëkk ak yenn grande entreprise yu leen di polluer daañu mën a dem ci yoon.
Aminata Mbaye Sow la ñuy desal sax. Gannaaw lakk ga woon ca Parc Lambaye, dem na seeti commerçant yi fële nga xamante ni moom moo di salle de vente, ni seen i mbokk ñàkkee seen alal, ndax tax na tey jii ñuy xalaat lu jëm ci wàllu assurance. Waaye it Fédération sénégalaise des sociétés d'assurance, lu ñu gis ci xeeti cantine yooyu. Dossier Aminata Mbaye Sow kon ak Jafara Ba.
Ci atum 1991 la tàmbalee jaay fii ci salle de vente. Papa Badiane, lépp lu jëm ci meuble moomee loolee lay jaay. Marchandise bu am valeur la, waaye marchandise bi lee nee na assuré wu ko.
Mais assurance, man yor naa oto, am na assurance, xam naa oto am na assurance li muy jëriñ, waaw.
Fii nag ci place bi ak li ngay jaay.
Non, loolu amul assurance moom, wax dëgg Yàlla. Bu ñu waxante dëgg rek, amul assurance dara.
Ni Papa Badiane, bëri na ci jaaykat yi nekk fii ci salle de vente, boo leen waxee li jëm ci wàllu société d'assurance, lii lañ lay wuyoo.
Ñun ñëpp nag, marché salle de vente amul ku bokk ci assurance, amul. Man wala yëguma ko, bokkuma ci man, gars yi bokkuñ ci assurance, loolu jaaduwul aussi.
Léegi est-ce que ñàkk xam la wala communication bi moo doxul?
Influence yi rek fii, yenn saa yi assurance yi bu ñu fi ñëwee, bu ñu demee, ñii wax lii, ñii ne assurance yi boo si duggee di war sa xaalis doon la fay, boo lakkalee fii nangam na wax ay wax daal ba daal ñun.
Manque d'information la rek, mais suñu déplacé woon ba ñëw, lenn lu ñu wax ko ni muy demee, ñu ne la maanaam tant de mètre carré soo ko amee tant nga war a fay ak yooyu. Waaw, su boobaa yow di nga xam ndax di nga ko attan wala doo ko attan.
Assurance dafa am loo xam ne moo ko jiitu, maanaam su fekkee ne dafay am nu ngeen toogee ci benn bërëb, il faut que ñu organiser bërëb boobu ba nga xam ne comme tey su amee lakk, ñu xam ne kat yoon yi la ñu war a jaaree pour fay lakk gi, ñu xam ne foofa ñu ne am na lu ñuy wax ay extincteur luy fay lakk, am na lu ñuy wax ay bouche d'incendie, ay robinet d'incendie waa armée yoo xam ne dina tax su amee benn jéye ju mel ni lakk ñu mun ko fay. Waaye yooyu nag malheureusement dafa dajaloowul ci suñu mbokk yi nga xam ne dañuy wax informel.
Lum ci mën a doon, risque yi ñàkkut ne am na.
Nañu stocké la ñuy bëgg seen alal, moom moo xaw a waroo ak yoon ñu ko war a defee, te loolu su amee nag mooy assurance amul. Damay wax souvent ne ñu ngi mel ni nga jël sa benn liaasu billet xaalis nga teg ko ci buntu marché bi, après nga ñëw ne man kat assuré dama bëgg ngeen assuré ma sama xaalis bi, maa ngi ko bàyyi ca buntu marché ba. Waaw, loolu xam nga nag dafay jafee assuré, mais bii aussi noonu la mel.
Teewul fii ak atum 2018 jàpp atum 2022, fas yéene nañu lal benn plan bu bees, su ko defee jaaykat yi nga xam ni ci secteur informel bi la ñuy gën a yëngatu, ñu jël leen en compte.
Plan boobu nag janvier 2018 lay commencé, ñu ngi koy doxal, ñu ngi koy togg, te war nañ ci dem assemblée générale ci. Mais loolu il faut que nguur gi moo si mën a jiitu ak collectivité yi. Ñoom kat ñoo naan bërëb bii ñu ngi koy defar pour informel, waaye nag il faut que place bi su sapeur pompier yi ñëw di fay mën na dugg ba ci biir mën a fay, ñu tracé leen ko ak naka la ñuy dencee marchandise beeg bagage bi foofu, parce que dafa am ay règles yu ñuy dencee ay marchandise. Soo jëlee lu mel ni bant wala copeaux nga def ko fenn, lu ndaw lu ko taal rek dafay jàpp lu yàgg te dafay naqaree fay. Mooy li am ci Pàkku Lambaay bi, ñu koy naqarlu wax dëgg Yàlla, di masawu ñi nga xam ne ñàkk nañ ci. Waaye Pàkku Lambaay ni mu tëddee noonu mënuñu ko assurer, ndaxte kat assurance.
Ginnaaw bi parc Lambaye lakkee, ñu jàpp ne xaalis bu bëri daal di nañ ko fay ñàkk. Ñi gën a bëri ci ñoom xamal nañ ne bokkuñu woon ci benn société d'assurance ba ñu mën leen rembourser li nga xam ne jot nañ ko ñàkk.
Tàggat yaram, wax nañ leen ko ci ndoxteelu xibaar yi. Sadio Mané, meilleur footballeur sénégalais, ANPS moo def tànneef fu ni mel. Astou Traoré la ñu jël meilleur sportif. Reug Reug di ki nga xamante ni moom la ñu tànn kon ci arène bi. Des na ci dikkaat ci suñu yeneen xibaar ak Mame Biram Diouf. Sadio Mané moomu ak Keita Baldé Diao bokk nañ ci 11 joueurs yi ñu nominé ngir titre joueur africain de l'année. Loolee nag CAF moo ko daal di siiwal. Kon sànq Sénégal di réew mi nga xamante ni moom Côte moo am kon ñaari représentant. Kan moo gagné nag titre bu ni mel, joueur africain de l'année? Loolee dinañ ko xam 4 fan ci weeru janvier 2018 ci Accra kon lay doon. Ba tey ci wàllu football, championnat Ligue 1, Ndiambour bu Louga tàmbale ko ak ndam fale woon kon ca seen kër à domicile, ñu daal di daan Mbour Petite Côte 2 bal ci 1. Arbitre bi xam ni gagné nañu, waaye nekkut woon loo xamante ni it yomb na. El Hadj Malick Diop lay wuyoo.
Waaw, du woon match bu yomb ndax préparation bi, liggéey bi ñu si liggéey métti woon na trop. Tànk yi xale yi, seen tànk yi diisoon na, mais li ñu liggéey feeñ na si première mi-temps bi, mu permettre ñu mun a résumer match bi. En deuxième mi-temps souffrir nañ parce que Mbour Petite Côte aussi moo ñu ëpp préparation ak ay match yu officiel ak parlement beeg yooyu yëpp. Donc feeñ na si deuxième mi-temps bi, mais mun dékku nañ leen, def nañ force ak caractère ba génn si ak ndam, te ndam lañ doon ut. Ñu ngi koy sant Yàlla. Ndam bi du tax ñun ñu am fu ñu teg suñu bopp, am fu ñu yaakaaree suñu bopp, kon dañuy nax suñu bopp. Donc li ñuy def mooy continuer liggéey. Groupe bu bees dañu am, benn xale moo si joué si équipe bu année dernière bi, donc yombul woon, mais talent wu xale yi permettre nañu ñu accélérer travail bi. Donc xam nañ ne dara du sotti si mbirum football, donc dañuy continuer gëm suñu bopp, continuer liggéey, ànd ak dal ak tey.
Ki xamante ni moom mooy tàggat Mbour Petite Côte, moom it gannaaw match bi joxe na xalaatam. Xale yi xëy na ñoo ci amul benn lecture ba mbir mi mujjee noonu, 2 bal ci 1. Moom it daal dina ci indi ay leeral ci boobee jongante ni mu ko perte.
Waaw, match bi yaakaar naa ni soo dee xool ñaari xar kanam la am tey, parce que première mi-temps bi soo dee xool but yi ñu jël, ñaari but presque ñun ñoo leen ko may, parce que premier but bi warul dugg, góol bi foofu mu taf la foo bal bi jaar. Ensuite deuxième but bi suñ défenseur presque moo ko maye, créé penalty boobu. Donc tey jii, mais en dehors de ça, ñun si première période bi am nañu ñaari yoon yoo xamante ne ay bal de but, benn bi sax cage vide la woon, malheureusement xale bi xoolul bu baax fi mu mbëkk ballon bi. Donc deuxième mi-temps bi nag vraiment soo xoolee tuuti am na ay changements yu bëri quoi, parce que là deuxième mi-temps bi dugal nañu benn but, mais aussi amaat nañu ay occasion yu bëri, surtout benn bu gën a leer boo xamante ni presque joueur bi ñaari yoon sax yoo xamante ni joueur bi kese ak góol bi. Mais loolu la ñuy wax ne manqué lucidité, donc manqué dal quoi. Loolu moo ñu jàpp tey ba nga xamante ni xale yi tey peut-être dañu yàkkamti woon.
Dañu yàkkamti woon, ñu mujj lajj kon 2 bal ci 1. Yam ak yéen fii ci 19h30 bi, 20h Cheikh Tidiane Diawo dana dellu si, bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon. Jërë ngeen jëf.